Xam nga, Sénégal, ndaw yi tàmm nañ bu ñu gisee loo xam dañ koo gëm rek ngir mu mën a suqali réew mi wala mu mën a naatal réew mi, dañ ciy taxaw xeexle ko, bu jaree joxe bakkan wala joxe seen alal jépp def ko ci ngir loolu mën a antu, ngir loolu mën a taxaw. Loolu ngëm-ngëm moo leen ko may ak dogu bi nga xam am nañ ko ci ay mbir. Moo tax nguur gu yees bi, bu bees bi nga xam ne daanaka lu ëpp ci ndaw yi Sénégal ñoom leen teg fi ñu nekk, te ñoom ñoo leen xeexle, te ñoom ñoo fas yéene gunge leen ci liggéey boobu nga xam ne doon ko amal. Waaye dafa fekk ne ba ci wàllum politique gu Sénégal, lu ci bare bare way politique yi dañuy jàpp ne ngir ñu lijjanti ñooñu nga xam ne ñoom lañ àndaloon, faaw ñu yóbbu leen ci administration beek yóbbu leen ci yenn bureau yi, def leen ay ci yenn direction yi, li ñuy wax clientélisme politique, denc leen fenn, làq leen fenn, di leen jëfandikoo yenn saay ba ñooñu dootuñu amati taxawaay bi ñu war a am ci seen réew. Yenn saay sax benn nit la ñuy topp, nit kooku lu mu wax lañ wax, lu ñu gis lañ. Loolu daf ñuy jox rek ci Faso Mêbo bi nga xam ne moo am ca Burkina Faso, bi nga xam ni du ma ne sax ndawi dëkk ba, waaye réew ma yëpp, ñëpp a taxaw ci li nga xam ne moom mooy tabax dëkk bi. Daanaka liggéey boo xam dañ koy àndandoo. Loolu nag dafa nekk gis-gisu Ubuntu boo xam ni daanaka ndawi Afrique yëpp wala réewi Afrique yëpp, fere Afrique yëpp noonu la war a taxawee ci liggéey gi nga xam ne dafa war a jëmale kanam réew bi. Mbir boo ca nekkee, boo àndul ci yenn mbir yi dañ koy doxalee, am nga sañ-sañu wax ne ànduma ci lii. Am nga tamit sañ-sañu tamit ngir mbir bu war a jëm kanam ñëpp yëg ko, nga ne lii kat rafetlu naa ko, nañ ànd liggéey ko. Day mel ni bi jëwriñu liggéeyu réew mi di ministère du travail jëlee yenn ndawi réew mi yóbbu leen ca Espagne, ca tool ya nekk pass boo xam dafa doxoon diggante Sénégal ak Espagne, mu yàgg am nag seen diggante, waaye nguur gi daañu koon yëg. Dafa am benn quota rek boo xam ne ñoom seen biir nguur yi fi nekk yi ñoo ko daan yëg, di ko siiwal seen ñoom seen militants yi. Bu jotee ñu jël lim ba ca war yóbbu, ñu am lañ cey am. Waaye bi nag nguur gi dafa taamu ne ndaw yooyu dañ koy siiwal, ñëpp def déposer seen candidat, ku ci bëgg a bokk bokk ci. Mu nekk loo xam ne man mii sax sama bopp dëgg-dëgg ànduma ci woon, ndax dama jàppoon ne daanaka boppi réew mi la ñu yóbbu, maanaam ndawi réew mi, le cerveau la tubaab bi dara ñëw dugal leen ci seen tool yi. Lu teewoon ñoom ñu teewoon fii ci suñu tool yi nekk ci réew mi, xool nu ñu defaraatee suñu assiette foncière ba ñoom ñu mën a liggéey ci mbay mi ci réew mi. Lu ni mel nag la njiitu jëwriñ lu Sénégal di Ousmane Sonko lancé démb ci àjjuma ji, muy liggéeyu volontariat agricole, di liggéeyal càmm gi ci wàllu mbay. Mu nekk ay tool yoo xam ni càmm gi dëggaloo taabal lu yàgg am Sénégal la nag, waaye bii dafa siiw, dañ ko siiwal te njiitu jëwriñ li daf ko fesal ngir ñëpp mën koo yëg. Mu nekk loo xam ne dajee def day nekk appel à candidature, ku ci bëgg a bokk ngir bokk ci, nga dugg ca fañ ciy jaarale, moo xam ci lënkaay la, ci lien yeeg ñoom seen ci mbaalu jokko yi, nga bind sa lettre ngir mën a bokk ci liggéey muy volontariat. Njiitu jëwriñ lootaabe ko démb, woo ci ndaw yi Sénégal yu bari ngir lu jëm ci wàllum civique wala yéen ñi nga xam ne liggéeyal réew mi la, jaare ci itam sargal ñi nga xam ne nekkoon nañ ci liggéey boobu noonu. Moo tax mu boole ci tomb yu ama am solo yoo xam ni mën naa mën a jëmal kanam mbayum réew mi, ndax kat bu nit ki li mu war a njëkk moom boppam, bu weesoo njàng mi, maanaam éducation, ci biiram la war a nekk, maanaam am souveraineté alimentaire.
Premier ministre.
Mbokk yi, li ko tax a jóg mooy jëmmal lii di jox sa bopp sa réew, moo xam sa jot gi nga am, moo xam kàttan gi la Yàlla dénk, moo xam xam-xam bi nga xam ne jàng ko, nga dajale yépp ne am naa yéene jox ko sama réew. Dafa am benn xalaatkat bu mag bu ne woon: balaa ngay laaj lan la sa réew, lan la sa réew mënal, njëkk a laaj lan nga mënal sa réew. Loolu mooy patriotisme, loolu mooy citoyenneté, loolu mooy civisme. Loolu nag dafa di pàcc bu ama am solo ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di am pàcc bu am solo ci suñu gis-gis ci réew ni mu war a doxee. Ba ñuy jëmmal li nga xam ne mooy suñu kuréel ci wàllu politique, mandarga bi ñu ko mandargal mooy le don de soi pour la tëgëm. Am réew du nguur rekk a koy tabax, naam cëru nguur gi am na solo, waaye réew ñi bokk ci réew mi ñépp ñooy mànkoo.
Takk seen digg, jub liggéey, jublu ci farata, wàññi lu dul farata, réew moomu dox. Lii nag bokk na ci li koy jëmmal, muy lu ama am solo. Muy nag première édition rek, ñu ciy jaajëfal ñi ci liggéey ñëpp, jiital ci ministère bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci mbay mi, ndax bi ñu defee conseil interministériel ci campagne agricole bii ñu dëgmal, ci laa joxe woon ndigal ni nañu recruter ay volontaires. Mu jóg ci nag, ànd ceeg farlu moom ak secrétaire d'État am, ànd ceeg Direction générale du service civique national bi nga xam ne colonel Dieng moo ko jiite. Waaye ñoom ñëpp ñu mànkoo ci nag, ànd ak li nga xam ne pàcc bu am solo la ci réew mi, te ci nguuru président Bassirou Diomaye ñu bëgg koo jox rôle bu ëpp rôle bi ñu ko xoolee, muy li ñuy tuddee l'armée nationale. Moo tax tey ñu mën a teew fii nga xam ne bërëbu l'armée la, te defe naa ndaw ñi fi teew yépp am formation bu ñu jot, armée nationale moo leen accompagner, jox leen formation boobu. Kon ñooñu ñëpp ma leen di féliciter, waaye di wax ni lii pàcc bu njëkk rek la. Li ma annoncé léegi ni bi ma ko colonel Dieng proposé, immédiatement laa ci wax ak président de la République pour ñu mën a dégager assiette foncière ba tabax centre bi gën a mag ci li ñu am ci yaakaar ci liy former nit ñi au volontariat et au civisme. Waaye ak orientation bi ñu ci am mooy préparer ndaw ñi ci li ñu tuddee employabilité, mooy xëy mën leen gën a yomb, même bu ñu paree liggéey bi am profil boo xam ne xëy dina leen gën a yomb. Lii nag li muy firndeel rek mooy ñun lii suñu gis-gis. Bu soobee Yàlla, àjjuma bii di ñëw ci waxtu wii ñu teew fii, fas yéene naa présenter Sénégalais yi li nga xam ne mooy le plan de relance bi nga xam ne sama gouvernement depuis ay weer ñu ngi ciy liggéey ba te jubluwaay bi mooy li ñu yàq ci réew mi, muy yàq yu xóot, rawatina ci koom-koom, naka la ñuy def ak fan la ñuy jaar ba defaraat ko, ba jubbanti ko, ba mën a joxaat Sénégal trajectoire bi koy jëmale ci développement. Loolu du mbirum gouvernement, premier ministre donc loolu président de la République moom dong, donte moom moo validé liggéey bi ñu liggéey, waaye mbirum Sénégal yépp lay doon. Lii day mandargal li ñu taxawal tey, orientation boobu ñu jël ni lépp lu ñuy def rek dañ koy ànd ak mboolem Sénégalais yi, te mi ngi commencé di waxanteeg Sénégalais yi dëgg, di leen wax li xew, li am ak ni mu amee. Bu ñuy woote sacrifice, bu ñuy woote peuple bi ci ay effort, ñun ñu jiitu ci ba ñëpp gis ni ñun def nañu sacrifice. Bu boobaa boo woowee askan wi, rawatina jeune volontaires yi, ñu war laa mën a ñëw uyu si. Kon concept boobu la ñuy jëmmal tey, ñu am mbégte bu rëy ñëw teew ko fii, di ñaan Yàlla mu gën ñoo dëgëral ñun ñëpp ba lii at wu ne. Ren jii 1000 la ñu wax, 1000. At bii di ñëw bu ñu fi dajewaat ñu ne 5000 la wala 10 000 la. Loolu mooy suñu yéene te ci loolu la ñuy liggéey. Du ma daaneel wax ji nag te gënuma leen a soññ, yéen ñi nga xam ne tey prêter ngeen serment fii. Du ñu ne ci salle bi rek a ko dégg, waaye àdduna yépp dina ko seetaan, dina ko dégg. Da ngeen def un choix de servir votre pays, muy choix bu noble. Bu ngeen demee ci terrain bi nag, di ngeen gis ni théorie ak pratique wute na. Di ngeen dajeek li ñuy wax les réalités du terrain. Képp ku mus a prêter serment rek, daf ko def parce que prêter serment ci valeur lañ koy teg. Ki ñu formé ENAM ba mu génn nekk inspecteur des impôts, ñu yóbbu ko tribunal, mu taxaw yëkkati loxoom prêter serment, ci ay valeur lañ ko teg. Ki nekk ci douane noonu, ki nekk ci police bi noonu. Lan moo tax léeg-léeg ñenn ci ñooñu, du ñëpp heureusement, bu ñu demee ci terrain bi fàtte serment bi ñu prêté woon, ba mun a am ay tentation yu leen yóbbaale, wala càggante gu tax ñu fàtte lan moo war a taxoon ñu ñëw foofu, ci respecter heure, respecter liggéey bi, remplir contrat bi ba mu mat? Loolu nag day dellu ci responsabilité kenn ku nekk ci yéen, doog a ñëw ci responsabilité collective. La ñu jël fii, li ñu wax fii du lu tuuti. Serment waat la, doonte waatoo ci diine gi nga gëm, waaye nañu jàpp ni du waat gu ñuy càggane ba ci suñu kanamu borom. Kon na ngeen góorgóorlu nu mu métti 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 métti. Àll bi yombul. Peut-être ñu bari ci yéen, milieu bi ñu jógee mosuñoo xam mbay, amaan na naaj bi mosu leen a lakk yenn lakk yi, waaye na ngeen fàttaliku ni da ngeen prêter serment te Yàlla day fay jëf.
Kon ñu ngi leen di gën a soññu ngeen di fàttaliku loolu à tout moment, ni ko président de la République waree fàttaliku fi mu toog ba saa su ne mu war a nekk jëmmal Sénégal, servir Sénégal. Premier ministre war ko def, député bi war ko def, fonctionnaire war ko def, noonu leen waree yéen tamit. Te am naa yaakaar ni di ngeen ko def ba mu mat sëkk. Kon ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen féliciter, di leen souhaiter une très bonne mission, te mu doon buntu wërsëg gu gën a yaatu, ndax ndaw ngeen, l'avenir est devant vous. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup.